Ahmed Khalifa Niass,
Naby Vision.
Ba nga demee bay wax, mënoon ngaa bàyyi ba guddik nabi, guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàll, nga woote woon Grand Théâtre wala Sorano, woote comédie, invité comédien yépp, ànd ak ñoom def sa comédie yi. Waaye lu toll ni guddi gu màgg gi nga xam ne lépp lu waay jàppoon bàyyi na ko di màggal guddi, nga di fa waxtaane yu ñàkk fayda, nga dajale ay nit ba ñëw, waxoo leen ci Yàlla, waxoo leen ci yonent bi, waxoo leen ci kenn, loolu di fa waxtaane yoo xam ne yow bir na la yow li ngay wax amul, tegoo ko fenn. Wax nga say wax ba pare, kenn xoromulu la, kenn tàccu la, nga naan noo tàccu leen ak fitaxu leen. Kon yow loolu rek waroon naa tax nga xam ne li ngay wax tegoo ko fenn. Te billaahi képp ku fa ñëwoon tooñ nga ko, képp ku yàqoon ni nelaw yaakaar ne bu ñëwee dana fa jëlee njariñ, bu demee man cee jàngal ak njabootam, mën na leen ah lii kat la yonent bi def, lii kat la suñ boroom def ci yonent bi, lii kat ak nangam ak nangam ak nangam. Waxoo leen fa dara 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 lu dul yu ñàkk fayda yoo xam ne nii xale yu ndaw yi sax rus nañ koo toog di waxtaane. Yaa rusloo askanu Sénégal.
Naby Vision.
Yaa rusloo diiney lislaam. Yow yaa rusloo diiney lislaam. Lii mënoon ngaa woote Grand Théâtre wala Sorano, bu affaire yi jàllee nga def fa sa comédie. Ku bëgg a yàq diiney lislaam rek jaare ko ci yow. Fii nga toog ne ab sëy mën nañ koo takk ci SMS, ñu ne la tas gi nga ne MMS. Luy MMS? Seetal Yàlla ci li ngay def. Wallaahi ku dul xalaat ñetti fan yi bàmmeel lu la neex defal. Boo yaakaaree ne dangaa jubóog suñ boroom wala danga am dara ba doo boo dee kenn du la.
Am sama gaay fan yi nag, xam nga coow li bari woon na, ku ci nekk di am Cheikh Omar Diagne indi Cheikh Omar Diagne. Ahmed Khalifa Niass nag waxam ji nag moo jar wut fàq yat fekk ko fa mu nekk, duma ko ba mu xool benn place. Xam nga tamit yabaate mënul weesu ngay wax sa waxi caga yu ñàkk teggin yi di ci tudd la yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, dafa am loo xam ne kilifa du ko def, te Sénégal bala maa dee ñu naan dafa xamadi waaye am na xam-xam. Dama ne la mag mu am xam-xam te amoo teggin moo mbaam bu sëf ay téere ñoo yem. Ahmed Khalifa Niass, joxal nit ñi cër.
Naby Vision.
Mag mu fi wax nga ne ko maag sa baay ñoo maase wala xam naa sa baay lam daan def. Dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Ah, nan ngay toogeeg say taalibe, waxoo leen Yàlla, waxoo leen yenentu bi, di leen wax ay waxu sexe yu ñàkk fayda, dem ba naan sunu kilifa yi fii lañ génnee. C'est que dafa am loo xamante ni nag lii moo jara fàq yar fekk ko fa mu toog duma ko. Beneen bi mooy booy wax ci Ousmane Sonko na ànd ak i teggin. Ni nga amee ay taalibe yu la gëm, ñoon la Ousmane Sonko amee ay soppe yoo xam ne moom rek la ñuy déglu. Adji Sarr boo bëggee koo ko may da nga koy may sa bopp, ndax yaa ko gën a yittewoo, ndax ci liste bi fa ña fa jaaroon di barkeelu yow ci nga bokk. Adji Sarr ko wax yaag Bougane. Jox leen nit ñi cër, da ngeen xam ne Ousmane Sonko dafa am ñu ko topp, am ci moom cofeel, bëgg ko, te ndigaram rek la ñuy xaar. Bu dee loolu nag moo leen metti, ngeen taal gaz toog ci. Adji Sarr yow yaa ko gën a yittewoo, soo ko yittewoo mu nekk sa taalibe, demal nga barkeelu, ndax daa nga fa jaar di barkeelu. Ousmane Sonko du sa morom. Adji Sarr duul fi ba rey fi ay nit, nga taxaw naan da nga koy défendre. Dafa am loo xam dafa ñaaw, dafa am loo xamante ni fàtte xaju fi. Ahmed Khalifa Niass, génnal si yi nga def sa dof dof lu gi. Bu ñu waxee nga naan da nga am xam-xam, waaye xam-xam bu àndul ak yar moom mook mbaam bu saf ay téere doo nga yam. Génnal ci li nga ne nag, te booy waxati ci Ousmane Sonko na ànd ak i teggin. Ñàkk nga jom torop.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, oustaz la bu président Ousmane Sonko moo leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu ak bu baax a baax, di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla màgg gàmm ak jàmm incha allah. Ma ñëw def ci benn vidéo ci sama maam Ahmed Khalifa Niass mi ma taf. Kii sama maam Ahmed Khalifa la, dëkk Kaolack, lew na Ñaseen, nekk doomu sama maam Khalifa Niass. Maam Ahmed.
Naby Vision.
Démb dama seetaan sa gàmm, nga def gàmm goo xam ne sa baay musu koo ñemee def, yow nga ñëw def ko. Maam Ahmed Khalifa Niass, sama maam Ahmed Khalifa, jàppal ne ñun dañoo am ay nawle ci internet bi. Yow boo seetul Yàlla ci li ngay def ak yonent bi, ñun nga seet ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk say sët. Tey foo dugg ci internet bi, wax ju ñaaw rek lañ la ñuy dégg ñu di ko wax, te yëmut sax ci yow, day dem ba bas sa baay. Sama maam Ahmed Khalifa Niass, seetal sa bopp, ni nga mel ñaaw na trop, te képp ku la ko waxul nag daf laa ragal. Maam Ahmed, seet ma man mii nga xam ne man sa sët laa, seet ma ci Boo ci seetul Yàlla, si seetoo si yonante bi, seet man mi nga xam ne sa sët la, li ngay def ñaaw na, ñaaw na trop ba ca kanam Yàlla. Guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga war a waxtaan ak ñun nit ñi si yonante bi, ngay wax waxu ñàkk teggin. Sama maam Ahmed Khalifa Niass di nga nekk sama maam nag, moo tax ma am sañ-sañu taf la fii wax ak yow. Musuma defal nit vidéo, mais yow dinaa taf wax ak yow. Maam Ahmed, wàññi ni nga mel. Ousmane Sonko nekkul sa nawle. Président Ousmane Sonko mi ngay sànni xeer dem na bu yàgg bàyyi la fi, yow yaa fi des di wër di wax rek. Mu mel ni président Ousmane Sonko daf la def dara wala daf laa wax dara te waxul dara lu ñaaw. Foo wiire, fu ma wiire sa vidéo laay gis gone gu ñàkk teggin mooy ñëw di dal sa kaw, te wax yooyu ñuy wax yow méttiwu la, waaye man.
Asalaamaaleykum gars yi, maa leen di nuyu, maa leen di nuyu patriotiquement.
Naby Vision.
Bon, toujours si l'actualité ah, si gàmmu bi dañu gis Sëñ Moustapha génn am ay bon, am lu mu wax ci Ousmane Sonko, Seydina Ousmane mu sell mi. Mais bon, loolu nañ bàyyi Sonko mu tontu si quoi, parce que après tout ñun xam nañ ne Sëñ Moustapha dafa bëgg Sonko. Loolu yéen xam ngeen ko, man xam naa ko. Dëgg la wala du dëgg? Et que xam nañ ne aussi Sonko dafa bëgg Sëñ Moustapha. Nañu rappelé wu pire bi ñu wootee nan la fa Sonko demee, comme xam ngeen. Donc ñoom nañ leen bàyyi ñoom ñu waxtaane ko. Et bon, yaakaar naa ne dinañ ko waxtaane ñoom ñaar incha allah. Mais ñun daa am leneen lu ñu war. Et élection dafa nekk suñ kanam, te élection yi dañ ko war a gagner avec la manière. Nañ focus ci loolu les gars. Benn genre wax yu bari yi en général waruñu yóbbaale quoi. Sëñ Moustapha mooy Sëñ Moustapha, Sonko mooy Sonko, ñoom ñaar c'est que dinañ gisee te dinañ waxtaan incha allah. Mais ñun nañ focus ci li ñu war les gars, mooy ñu préparer suñuy élection, gagner suñuy élection avec la manière incha allah. Au minimum 140 députés, waxoon naa leen ko. Loolu mooy objectif principal, 140 députés au minimum. Gars yi focus leen ci loolu, focus leen ci loolu, c'est mieux quoi. Jaajëf, bonne journée.
Naby Vision.
Serigne Moustapha Sy PUR wala Serigne Moustapha Sy Moustarchidine, ñoo ngi lay ziar, suñu sëriñ bi, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Ñoo ngi lay ziar ci gàmmu gi. Waaw, dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii nag moom nga yëkkati jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko ci ñàkk gi ñàkk ñëw ci yow ci gàmmu gi. Waaw, xam naa de wax nag ne mbir mi mbir mu compliqué la, mbir mu complexe la. Waaw, ndax gouvernement du Sénégal ak gouvernement bu mu mënti doon, li ko war mooy boole askan wi, mais pas la division. Waaw, kon bu fekkente ne nii ci communauté religieuse yi, ëtt këru diine yépp daal ak këru diine yépp tamit, comme boo ci boolee suñ mbokki chrétiens yi, jàngu bi, li war gouvernement mooy mu boole, unir. Léegi nag communauté religieuse yooyu seen événement yi lañu am. Événement yooyu nag bu amee, bu gouvernement bi déplacé woo ba ñëw, bu dee Touba la, màggal Touba, dañuy ñëw ci xalif général bi. Bu dee gàmm la, bu ñu demee Ñaseen, dañoo war a dem ci xalif ba. Bu fekkee Tiwaawoon googu tamit, dañoo war a dem ci xalif général bi, ndax yaakaar naa xalif général moo fa teewal communauté bi yépp, moo fa teewal ëttu këru diina bi yépp. Soo fa demee mat na. Léegi nag gouvernement bi bu fekkente ne nii day def yeneen ci biir loolu, day niru division, day mel ne day cautionner division boobu noonu. Lii Ousmane Sonko moomu ko woon, nguuru Sénégal moo ko moom te da koo yónni rek. Askanu Sénégal ñoo ko moom te dañ koo yónni rek. Fañ ko yónni nag mooy ci xalif général bi, foofu la war a dem. Léegi nag li personnel nga xam ne ni Ousmane Sonko moo ko moom politiquement, te nga taxawu ko politiquement tamit, ni nga ko waxee, ñu gëm ko, fekke ko, xam lépp, nga taxawu ko yow Serigne Moustapha Sy. Li war Ousmane Sonko mooy mu delloo la njukkal ci loolu noonu. Te xam naa avant bu fekkee temps bi mayoon na ko, waroon na koo def moom premier ministre Ousmane Sonko. Fekkee temps bi mayu ko ko woon tamit, xam naa ne après dina ko def, ndax ñun liñ gis ci moom mooy nit ku gore la, ku ko taxaw fay, ku ko lebal ker mu fay la guddi.
Naby Vision.
Comme Ousmane Sonko ni mu koy defee ak sëñ Cheikh Salih, nga xam ne wëlëreem la, day bàyyi ba bu ko ko temps mayee personnellement mu dem seeti ko comme ni mu ko defee woon. Te xam naa noonu la ko war a defee ak Serigne Moustapha Sy, te dina ko def incha allah. Kon sëñ bi xam naa noonu la ñu comprendre ko noonu, jàppee ko noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam salaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew, di ndokkeel ñëpp ci guddi yonent bi ñu génn démb, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, ñu fekke ko ay at yu baree bare. Ñu ñëw rek di ñaan sunu mbokk patriote yi, muy ñi nekk ci réseau yi ak ñi nekkul ci réseau yi, di leen di wax ne sëñ Moustapha Sy bu ko kenn tontu ngir Yàlla, bàyyi Sonko la, Ndijaayam la, léppam la. Te nag ba mu mettee ba metti, wax fa dëgg Yàlla dafa taxawoon. La ko jotaleeg Sonko ba tax mu jóg di ko attaqué, kooku ñoom ñaar la concerné, concerné wul benn patriote. Patriote yi dafa am lu ñu dëgmal. Ngalawaay génn leen ci diggante sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Man de duma Moustarchidina, wax dëgg Yàlla, waaye damay déglu sëñ Moustapha Sy, muy sunu kilifa nag ñun ñëpp. Diggante baay ak doom nag yoonu kenn nekk ci, maandu leen ci une fois de plus. Maandu leen ci, ndax sañ na ko xas, sañ na ko wax lu ko neex. Njuumte nag bu ñëwee ñëw na. Ñuy ñaan président Ousmane Sonko na xam ni sëñ Moustapha Sy baayam la, na xam ni sëñ Moustapha Sy kilifaam la, na xam ni sëñ Moustapha Sy it taxawoon na ba taxaw jotee. Kon yeyoo na mu jox ko gëdd gi mu moom ngir benn seytaane dox ci digganteem ak sëñ Moustapha Sy. Ñuy jéggalul sëñ Moustapha Sy, ñun patriote yu xeebu yi, ñun sénégalais yi, taalibe yi xeebu yi, ñoo ngi jéggalu sëñ Moustapha Sy, ndax jàmm rek lañu bëgg ci réew mi. Sénégalais yi, patriote yi, ñi ma ko sañ a wax, Sénégal jaxasoo na, Sénégal rëbëjoo na, Sénégal li fi dugg kenn xamatul lu mu doon. Nañ leen wut jàmm. Ngalawaay bu ñu may ñi bëgg a buruxlu ci sunuy tariixa ngir taal Sénégal wala indi leneen ak leneen ak leneen ci Sénégal. Ñun taluñu ay xeex, taluñu ay xuloo. Sëñ Moustapha Sy, ñu ngi lay jéggalu. Sunu kilifa nga, sunu baay nga, sunu lépp la. Ñun patriote yu ndaw yu xeebu yii ñu ngi lay jéggalu. Sa diggante nag ak Ousmane Sonko,
Naby Vision.
kenn xaju ci. Baayam nga démb, baayam nga tey, léppam nga. Kon na ci ñëpp màndu. Patriote yi nañ ci màndu, ñëpp nañ ci màndu. Ousmane Sonko mi ma xam na muy def ba dem ca sëñ Moustapha Sy, moom xam na ko, yoonu kenn newu ci. Nañ leen lijjanti sunu bopp, lijjanti élection yii nu dëgmal ngir Sénégal mën a jàkk. Pour man lii ñu dëgmal muy législative yi mooy élection présidentielle yi, xeex la woon rek, bataille la woon rek, xeex baa ngi nii di soog a ñëw. Nu ñu def ba moom assemblée bee fees ca assemblée ba dell, nu ñu def ba assemblée nationale Pastef toog fa di diriger ni mu ko neexee, teg loi yu jëmale Sénégal kanam, ñun loolu la ñu war a moo ñu war a yitteel. Génn leen ci affaire tarixa yi. Barki Dembo Njaañ la ñu jóg di wax ci Cheikh Omar Diagne. Sénégal gi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Maodoy Bamba te Bamba di Maodo.
Naby Vision.
Maam Limaamu Laay, Baay Ñas, ñépp benn lañu. Ñun ñëpp Yàlla lañu dëgmal. Ngalla waay Sénégal bu ñu ko tas ngir ay affaire de tarixa wala affaire de waaso. Mag ñi liggéey nañu loo xamante ne nii, liggéey nañ fi loo xamante ne nii bu ñu la yàq liggéeyu mag ñi. Bu dee ci Cheikh Ahmadou Bamba la ñu wax, Cheikh Ahmadou Bamba tontul na boppam démb, tey soog a ñëw. Bu dee ci maam Alaaji Malick la ñu wax, tontul na boppam tey soog a ñëw. Nañu liggéey lu fi mag ñi liggéey, baa ñu téye ci seeni liggéey. Bu ñuy tas Sénégal ngir ay wax yu sew. Patriote yi, maa ngi leen di ñaan sëñ Moustapha Sy bu ko kenn tontu. Nañ ko jéggalu ndax sunu baay la, sunu kilifa la. Président Ousmane Sonko nag su fekkee dafa juum, na dem jéggalu sëñ Moustapha Sy ndax kilifaam la. Kon ñun sunu yoon newu ci. Ñoo ngi ñaanal sénégalais yépp, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu baree baree bare, te ñu dëgmal lijjanti Sénégal li fi xew. Xew-xew yi bari na, accident yi bari na, rey yi bari na, insécurité baa ngi ni xuus. Lu ñu jara wax a ngi noonu, lu jara wax a ngi noonu.
Naby Vision.
Nañ leen maandu ci diggante ñaari nit yu jote, nañ leen maandu ci diggante ñaari nit yu xuloo, sunu yoon newu ci, de grâce.